Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme niñ ko defee nag saa su ne di génn di leen xoolal ndaa ni ñëw nekk si tey dañu am mbégte jàkkaarloo ko xamante ne ni dootuñu leen ko présenté. Ah, kooku nag du kenn ku dul Kani Faye, di doom ci El Hadj Faye, surtout Ndiaga Mbaye bi. Tey moom xoola dafa ñëw pour xuloo quoi. Duñ def la lu duy ko bàyyi ko bu du yokk internet ci. Kani, noo def?
Maa ngi fi. Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi toog tey di ñu teewlu. Kani Faye mi ngi lay fekk fi nga toog, di la nuyu, di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax. Di kontaan tey nag ci invitation bi fii ni nga ma invité jaar. Yow tam ma lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi may seetaan.
Macha Allah. Kani, fan yi lan moo tax ñu gëj la gis tamit?
Waaw, loolu rek di liggéey, parce que am na benn temps boo xamante ne nii su fekkente ni da nga génn, nit ñi commencé waat di gis say affaire, il faut que booy génnewaat dara nga lëlu tuuti pour li ngay génne dàq li nga xamante ne nii moo fi nekk ci marché bi. Loolu la rek.
Ci loolu rek nga nekk.
Ci loolu rek.
Dafa am looy waajal fan si?
Dafa am lu ñu nekk di ko liggéey te bëgg nañ incha Allah bu génnee dàq li fi nekkoon.
Est-ce que dina ko mën a dàq bi nga mujjee génne? Kani toj na dëkk bi de.
Waaw, mais bi ñuy pare mooy dàq incha Allah.
Yaa wax lii.
Incha Allah.
An sa Papa?
nañ ko xaar. Sama papa mi ngi fi.
Mu ngi tane.
Waaw, mi ngi tane kay.
Non Kani, da nga yab sa papa nag yow.
Sama xarit la.
Mais ñu waxtaan tuuti ci projet yi, Kani, balaa ñuy dugg ci xuus ci li nga xamante ne nii moo la tax a ñëw tey. Ah, ñu waxtaan ci li nga xamante ne nii mooy say projet, lan ngay waaj, affaire yooyu.
Waaw, samay projet mooy ñi ngi préparé ay affaires yu doy waar. May nuyu waale ki nga xam ne moo ma yor, muy waa EDB production, Ousmane Diagne.
Ah, da nga changé léegi, nekkatoo ci Papis?
Non, Papis jóge naa fa yàgg na. Parce que tonton Dara nag, parce que moom moo dem ba amatul jot, mi ngi ci affaire projet am boobu noonu mu nekk ci, amatul jot.
Lu waral loolu?
Ma xam ne affaire yi fi mu nekk nii xat na te moom mi ngi ci yooyu noonu. Ma dem ne ko: "Tonton Papis, dama bëgg a def dara." Mu ne ma amul problème. Loolu la, mais ba tey teewul maa ngi déggante ak moom. Su ma amee lu ma ko war a laaj, dinaa ko woo laaj ko, parce que kooku sama papa la. Nekkul woon sama producteur, sama papa la, Papis Niang, maa ngi koy nuyu bu baax ak
Mais loolu du leen sonal, le fait que ngeen nekk ci label bi, jóge fa dem fee, du leen perturbé?
Déedéet, parce que xam nga lu tax, liggéey moom liggéey la rek, te foo nekk te gisoo fa sa bopp, am nga droit dem ci leneen, parce que temps bi du la xaar, te jigéen carrière am dafa gàtt. Kon soo nekkee ci dara gisoo fa sa bopp, am nga droit nga dem ci leneen, parce que ñoom ñooñu tey jii bu ñu nekkee artiste, bu ñu xamee ni lii seen avantage nekku ci, duñ ci dugg. Noonu rek la demee ci artiste bi.
Mais la moo tax demuloo Suba Teel wala Prince Art?
Non, dara dara, ñoom buñ affaire yi nañ bàyyi noonu jaari, nañ bàyyi noonu rek.
Non, mu doon nga dem Suba Teel wala dem Prince Art.
Waaw, yëpp label yëpp benn la, parce que label bu la ci mën a defal clip, defaral la say son, li ko war ci yow mu di ko def. Ñoom ñëpp ñoo yem pour man.
Sa relation ak musiciens yi, yeneen musiciens yi?
Waa, relation yu nice.
Yaa ngi dégganteeg ñoom, yaa ngi, est-ce que am ngeen benn affinité bi?
Tuuti, ñi ma ci amal affinité bi bariwul, peut-être góor ñi sax ñoo ci tane.
Comme kan?
Waaw, góor ñi bu ma leen limee moom Ñoom ñëpp, góor ñi moom samay xarit lañ.
Wally Seck wala Sidi Diop? Wally sa gayan.
Surtout ma Demba Gise, Demba Gise moom kooku moom borom baax la.
Ndeysaan.
Tamit nit ku ma fonk la. Waaw, moom tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Lu ma xewle day ñëw.
Ndeysaan.
Tànkam lu sama dara. Moom tam maa ngi koy nuyu bu baax.
Wally Seck nag?
Wally gisante nañ, parce que bi ma demee am na benn instant moom dañu invité woon këram.
Ndeysaan.
Ñu demoon fa.
Yéen ñëpp?
Waa, ñun waa Penda Mbaye ak Papis Niang, ñun ñoo demoon këram.
Ah, macha Allah.
Wax dëgg Yàlla mu apprécier affaire yi. Kontaan ba bëgg a dee. Moom tamit nit ku baax la, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Mayeegu la oto?
Déedéet, waaye maa ngi koy xaar rek.
Yaa ngi xaar oto bi. Non, danga ko koy wax ne ko: "Wally, maa ngi xaar oto bi."
Wally, maa ngi xaar oto bi.
Ok, sa relation ak sa papa Youssou, nan ngeen mujjee? Mujjoon ngeen déggante son bi, affaire yooyu?
Non, moom ba tey déggante wuñu, parce que bi son bi doon génn moom dafa fekkoon mu tukki woon. Bi mu ñëwee tamit déggante wuñu. Xam nga ñoom tamit amuñu jot.
Dëgg la.
Ku ci nekk yaa ngi ci li nga war a nekk. Heure bu ñu waree gisee rek, incha Allah Yàlla dina ko yomb.
Yaa xamti woo ko.
Non, yaay xamte Dinañ gisee incha Allah.
Tôt ou tard daal di ngeen gis. Kan mooy sa idole ci waykat yi jigéen ñi?
Ñëpp laay déglu.
Ñu jigéen ñi laax, kan nga ci gën a kii focus bu lay daw? Lan la waxal?
Jaari daw
Non, ragal féete day xañ a wërsëg, waxal fi nga far.
Non, man faruma fenn, ñëpp laay déglu waykat yi. Te Sénégal waykat yi macha Allah, xale yi dañoo mën a way.
Ba pare tamit waa ay nit ñu am talent lañ. Man ñëpp laay déglu parce que koo ci déglu ku nekk mën nga jël ci moom dara. Ku ci nekk ak say style. Loolu moo tax ma ne man
Mais gars yi nee na woyatoo leen de comme bu njëkk ñoom sa ñoom papa niñ ko doon defee ak sa ñoom papa Youssou Ndour. Nee nañ léegi yéen seen woy lépp ay gaaral la.
Suñu ñoom papa, suñu papa ak suñu maam yi, ñoom liñ daan way seen jamono boobu, temps yooyu loolu moo xewoon. Temps yooyu ñoom seen jamono boo woyee leneen lu dul loolu duñ la déglu. Mooy tey suñu jamono rek. Li tolloog ñun loolu la ñuy way rek. Tey ji boo fi ñëwee indi fi ay wayu démb, def ay affaire démb, solo solo démb. Démb lañ lay yóbbu. Mais ci tey lañu nekk, nañ def fi tey rek.
Ngay gawlo nag. Aïda Samb di gawlo di sa mbokk. Nan nga gisee sa sister? Nan nga gisee ay woyam?
Jàmbaar la, macha Allah. Man maa ngi koy gis. Am na benn temps boo xam ne déggante woon nañ téléphone, mais loolu yàgg na ba mu invité woon ma ci soirée bu mu doon def.
Ndeysaan.
Mais après soirée boobu mujj ma woon dem parce que dama amoon benn empêchement moo taxoon dew ma. Mais maa ngi gis ay affaire am, rafetlu naa ko, macha Allah, jàmbaar la te doomu gawlo la te nit ku gëm boppam la.
Est-ce que mën nañ xaar featuring yow ak moom?
Waaw, mën na nekk.
Wala ak la diva.
Mën na nekk, loolu lépp day ñëw incha Allah, parce que boo xoolee maamam Samba Jabare Samba ak Njaga Mbay defoon nañ ko.
Dëgg la.
Kon tey ji ay seeni sët yi buñ ñëwee defaat ko tamit day nekk loo xamante ne day neex sénégalais yi, day neex ñëpp. Parce que lu rafet lay nekk ci bëtu nit ñi.
Loolu daal dina la neex. Mais nan nga gisee son Youssou Ndour ba kii, comment dirais-je, Coumba Gawlo ñëwaatam li mu génnee, nan nga ko gisee Kani? Bi nga dégloo woy bi, lan nga sentir?
Kontaan rek, parce que ñu bari defoon nañ ni Coumba Gawlo jeexal na ci musique.
Ndeysaan.
Man mi dama doon jël ay son bi ma ko jëlee di ko dugal TikTok, ñu bari dañ ma doon woo naan ma Coumba Gawlo ñun gisatuñ ko mu way, mais suñu xel mi ngi dal parce que dangay way comme moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu tamit mu ñëwaat génnewaat son, nekkaat ci nit ñi, loolu tamit ma kontaan ci parce que nit ku ci nekk loolu nga ko yéene, parce que jàmbaar la.
Dëgg la.
Yàgg nañoo bégal, kon bu jékki-jékkee loolu dal ko du neex kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Dañu koy ñaanal nag. Yàlla bu mu ko gisati. Yàlla bu mu gisati lu mel noonu, Yàlla na yàgg di ñu bégal ba màgget di ñu bégal.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ñu dugg nag ci li nga xamante ne ni tey jii moo tax nga ñëw, parce que gis nañ benn waaye boo xamante ne ni moo ngi nekk ci réseaux sociaux yi di wax ni ki nga xamante ne ni mooy sa maam Ndiaga Mbaye mooy papaam, muy Pape Mbaye. Lan nga ñu mën a wax ci loolu, Kani?
Waa, kooku maa ngi koy gis fan yii de. Maa ngi koy gis mu ne Ndiaga Mbaye mooy papaam. Ndiaga Mbaye papaay ñëpp la, maamu ñëpp la, mais nañ ko teg ci yoon.
Dëgg la.
Parce que koo xam ne def nga ci àdduna lu nekk, ku mu neex nga ne Ndiaga Mbaye sama maam la parce que moo ko fi liggéey.
Dëgg la.
Monument la.
Dëgg la.
Mais nañ ko teg ci yoon. Parce que boo nee Ndiaga Mbaye sama papa la, te famille Ndiaga Mbaye xamuñu la. Man kooku bu Ndiaga Mbaye nekkoon papaam, kon man sama nijaay la war a doon.
Dëgg la.
Te man yaakaar naa ni nit moom doo juddu ci famille, màgg ci ba toll ni mu toll, te ay say jarbaat xamuñu la. Donc loolu la. Mën na xëy na nag Ndiaga Mbaye dafa nekkoon ak papaam, ñu nekk ay xarit. Wala
Waaw, est-ce que du loolu tamit? Est-ce que du loolu moo tax tamit mu naan papa mooy papa?
mais bu mu ne moo ko jur Mais bu mu ne moo ko jur, parce que famille bi loolu mën na tas famille.
Mën na tas famille comment?
Parce que li tax ma ne la mën na tas famille mooy ku ci nekk doo xam nu mu demee, tëb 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 génn ne mooy sama papa. Na wax cause yi mu nekkee papaam. Parce que ñëpp dañ may woo, kii Ndiaga Mbaye mooy papaam, kii ñun xamuñu ko. Li tax ma génn pour leeral loolu la. Parce que man ñun mësuñu ko def, ku nekk da daan génn naan lii lii lii, ku ci nekk toog fi nga toog. Mais lu ëpp tuuru. Parce que li ñuy gis ñuy kii di wax naan Ndiaga Mbaye sama maam la, Ndiaga Mbaye sama papa la. Ndiaga Mbaye papaay ñëpp la, maamu ñëpp la. Man mi ngay gis ne ku ma invité te laajoo ma ci sama maam sax du ma wax. Parce que nit ku ci nekk da ngay wut say fi bopp.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit ku ci nekk da ngay wut say fi bopp, mais bul toog naan Ndiaga Mbaye sama papa la te Ndiaga Mbaye juru la. Loolu de mën na indi lu nekk.
Mais est-ce que dafa am cofeel ci moom rek, cofeel bee ëpp tamit?
Waa, mais cofeel, xam nga cofeel mën na nekk.
Mbay bi tamit daal di xaw a kii nii mu daal di.
Waa, xam nga cofeel mën na nekk, mais lu ci nekk da nga koy awale ci yoon. Parce que tey jii man su ma toogoon ne diw artiste bi sama papa la te mu génn àdduna, ñu bari xamuñu.
Ndeysaan, dëgg la.
Il faut que nga leeral ne kat mook sama papa la woon, wala lii moo tax ma wax ko, mais sama papa la directement jël santam teg ko ci sa sant. Loolu jar na nit ñi leeral ko parce que ñu bari xamuñu.
Mais est-ce que jéem ngeen ko laaj moom en personne?
Man moom xaw ma ko, xam naa nag ku ko xam.
Mais ki ko xam lan la wax?
Xam naa ko Xam, mais dama ne jarul may woote, mais naa wax ak moom, wax ak ñi nga xamante ni tamit dañuy def comme moom, parce que bari na. Ñun dañoo toogoon rek.
Bari na ñuy génn naan Ndiaga Mbaye mooy seen papa.
naan Ndiaga Mbaye sama Papa la wala Ndiaga Mbaye sama, te dara amu ci.
Macha
Yow xam nga ni Ndiaga Mbaye, macha Allah, njabootul njaboot boobu.
Comme
Ñetti doom yu góor, ñetti doom yu jigéen.
Ma ci nuyu de passage Moustapha Mbaye, ah, sama turandoo papa.
Waaw, dafa doon Tafa Mbaye. Man ñett ñi mu ñi nga xamante ni moom laa xam ni moom la jur, muy Pape Mbaye, taawam, Pape bu Mbaye ak Tafa Mbaye. Ñeneen ñi ci des ay jigéen lañ. Kon nañ koy rafetal, teg ko ci yoon. Ndiaga Mbaye papaay ñëpp la, bañuñu kenn wax ne Ndiaga Mbaye sama lii la. Mais nañ ko teg ci yoon, parce que ku génn àdduna la mënta toog di leeral. Kon ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ginnaaw ñoo ko mën a leeral ba mu leer.
Kon Pape Mbaye daal na bàyyi di wax ni Ndiaga Mbaye mooy papa, wala mu ñëw tamit leeralal leen lu tax.
Non, Waxuma mu bàyyi ni Ndiaga Mbaye mooy Papaam, mais na wax cause yi mu nekkee papaam, que ni moom juru ko directement.
muy wax loolu.
Na ni sama xaritu papa la woon, wala mu ne lii moo tax ma wax ni sama papa la, mais bu mu toog directement ne moom ko jur, parce que loolu day tas famille.
Day tas famille, dëgg la, dëgg la. Ah, tey jii lan nga ñu mën a wax ci sa maam? Tey bëgg naa nga waxaat ma ci sa maam tuuti.
Waa, sama maam, li may wax ci moom mooy nit ku bëggoon njaboot la.
Dëgg la.
Ku xam Ndiaga Mbaye xam ne dafa bëggoon njaboot. Sama maam bi muy dund, sëtam yeeg doomam yi dañ ko daan wër. Mu nekk nit ku oyof, nit koo xam ne mës ta yëg succès. Ndiaga Mbaye xale bu ndaw mënoon na ko tardeel fii. Ci teeyam, ci dalam, ci fonk doomu aadama. Nekk nit koo xamante ne nii man damay roy ci moom, sama maam. Di ko ñaanal nag fa nga xamante ne nii fa la tëdd.
Ndeysaan.
Yal na ko fa Yàlla defal jàmm ba mu gënal ko fii mu jóge. Te li nga xamante ne ñu ñoo jël relève bi, ñun ñii di ay sëtam, Yàlla suñu borom def liñ ci bëgg ñu am ko ci, incha Allah. Loolu rek laay
Sa maam ak sa papa, kan mooy sa idole ci way? Dama lay dugal, dama lay jaxase.
Man ñoom ñaar ñëpp.
Sa maam, non, non, foog nga am benn choix.
Loolu moom laay loolu jaari loolu doo ma si dugal.
Foog nga am benn choix entre sa papa wala Ndiaga, kan moo si wala papa Ndiaga, kan moo si gën a, kan moo si sa idole?
Jaari loolu doo ma Kan moo si sama idole?
Dafa mel ni Ndiaga la, dafa mel ni papa Ndiaga Mbaye la.
Ñoom ñaar ñëppay sama idole.
Dafa mel ni papa Ndiaga Mbaye la de. Waxal rek grave li wax nga ma ko sànq si biir.
Jaari. Di jaari yaa ngi may dugal de. Sénégalais yee ñuy seetaan te dañ naan mooy loolu. Sam papa ak sama maam, ñoom ñaar ñëpp ñooy sama idole.
Ndeysaan.
Man ñoom ñaar ñëpp laa bëgg, parce que kenn amul lu sut sa baay.
Ndeysaan.
Bi nga xamante ni macha Allah def na ci musique lu nekk. Sama maam moom, mention spéciale, parce que Ndiaga Mbaye ku nekk xam na ko, sagam jàmbur yi ñooy bëgg di ñëw ci moom, di kii ci moom, gën koo xamante ni moo jur sa yaay.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kon kooku fierté la pour man, ma toog na Ndiaga Mbaye sama maam la. Loolu dama koy ndamoo fu ma toog.
Mais du tere naa la jaxase ak sa papa de.
Sama papa amul problème, kooku moom xam nga.
Mais Kani, dafa mel ni yow sa côté papa yow rek yaa fay woye de.
Sama côté papa am na sama rakk bu góor bi ñu tuddee sama maam Ndiaga Mbaye. Papa Ndiaga day way.
Ah, kooku xaw ma ko. Kooku foog nga indil ma ko.
Papa Ndiaga kooku rek Kooku rek la sama yaay am ci góor.
Ah, dafay woy moom tam.
Day way.
Yéen ñaar ko daa ko woy.
Kooku mi ngi way. Est-ce que daa ko maa way mun na nekk de.
Yéen ñaar. Daa mel da ngay daw de.
Sama rakk la. Papa Ndiaga ba pare tamit sama papa am na beneen doom tamit boo xam te ne day way. Boo xam ne bokkuñu yaay mais ñoo bokk papa.
Mais lan moo tax Kani sa papa ñu gëj ko gis?
Daa fay.
Lan moo tax génnatul? Ah, lan moo tax woyatul? Dafa lan moo tax gisatuñ ko en fait? Parce que parfois da ngay gis comme ça woykat mu toog lu yàgg, ñu jékki-jékki gisaat ko, mais sa papa depuis lors dafa effacé wu ci woy bi tamit.
Sama papa Ah, mi ngi way de jaari problème laay bañ fii mu dégg émission bi naa maa la wax wayatuma, da koy xulloo, da koy
Ah, da koy xulloo. Ah, kon dafa nit ay la, mu ngi way.
Naa mu ngi way, day xaar tuuti rek, mais mi ngi way.
Kan dafa mel da nga ragal sa papa.
Ñoom ñoo wayul waaye moom.
Moom mu ngi way, yéen a way, waaye moom mu ngi way. Mbaa da ngeen si raaj?
Yii jaari bàyyi noonu rek, sa papa kii génn fii mu woo ma téléphone de laay def.
Lu mu la?
Ku la wax wayatuma, maa la ko wax.
Maa damaa bàyyi kan yi ñu bàyyi la. Bu fekkee am na tamit loo bëri jëgg a jën a jëgg a jeexale tamit nga def ko, parce que dafa mel ni loolu moo la fi indi woon naa leeral ni kooku Ndiaga Mbaye du papa.
Wala.
Non Kani, doo ma rey.
Non, li may wax nag mooy di ñaanal ñëpp jàmm.
Amiin.
Di wax Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin.
Di leen woo nag le 10 incha Allah fële ca BCEAO.
Waaw, yaa doon envoyé Affiche bi.
ñu la Payotte. Waaw, la Payotte.
Ñi ngi fa war a def concert bu am solo. Maa ngi ciy invité ñëpp, di leen wax nañ ñëw foofu. Ku bëgg a gis Kani ci yeneen i facette, fekk ko foofu.
Ah, parce que gis nañ la fan yi soirée nga koy toj.
Fan yi, waaw, fan yi maa ngi ci soirée yi. Léegi le 10, rendez-vous bi jox naa leen ko BCEAO. Yow tamit jaari ci nga bokk.
Maa damay ñëw.
Incha Allah.
Loolu maa ngi ci biir.
Yàlla.
Ok, merci beaucoup Kani.
Merci beaucoup Diary.
Loolu lañ leen indiloon tey. Ah, ñu leen di remercier ba beneen yoon, incha Allah.
Incha Allah.